Ba tax na appel bi, kenn ku ne na nga toog sa kër. Mu ngi mel ni tey nga tàmmoon di julli ji jàkk, nga am ngànt, toogal sa kër, dalay tere am ak julli. Appel bi kenn mënu kaa arrêté. Bu bés baa dinañ xam ne bés bii la Seydina Limaamul Mahdi oote woon. Ku ne toog si sa kër. Mu mel ne rek appel en famille. Ku ne toog sa kër, yor sa kurus, bu kenn invité kenn, ndax bu loolu amee rek dajaloo daal di am. Amul invité kenn, kenn ku ne na nga toog rek sa kër, yor sa kurus, loo mën a berndeel sa njaboot nga def ko. Bu kenn invité kenn, néew ñu appel en famille, kenn ku ne di ut kenn koy invité, ndax dina am ñoo xam ne dinañu jóge fa feebar ba am, ñëw ci xew wi, fekk yow jël nga say matuwaay, ñu indi ko dugal ko fi. Te bu ëllëgee kat noonu bu nu sañoon du nu dégg ne kaa bi am na Yoff, bu nu dégg ne kaa bi am na Cambérène ba Malika, ba appel bi fi waral mbir mi law. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, waaye yéen ci mën a dimbali, yéen ci mën a dimbali, yéen ñu ci mën a dimbali. Loolu lañ ne woon dinañ leen ko ñaan. Du tere nag bés ba kenn ku ne fa nga toog dinañ yëg ne appel am na, ndax média yi nun sax dinañ nu fekk si fi nu toog, nu def waxtaan yi nu daan waxtaan, ngeen toog ci seeni saal di ko déglu. Plateau yi itam dinañ ko wéyal, ko defee ñëpp xam ne tey la appelu Seydina Limaamu. Dinañ xam ne ñoom kat nañu nekkoon ay royuwaay, ndeke dara soppi ko si lu daan am ñoo daan jiit.